Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Tivaouane, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, maa ngi fii ci jumaay Cheikh Seydi Aboubacar Sy borom bonekaare bi. Mbokk yi, gis ngeen ko, ma toog ak ki nga xamante nii mooy sama rakk di Oustaz Mansour Diène, ñu dippee ko Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi, bàyyi Oustaz Diène yoroon daara Cheikh Seydi Aboubacar Sy fii ci dëkku Seydi Hadji Malick bi. Mbokk yi, tey lan la ñuy waxtaanee? Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alxaaji Meng, maa ngi lay nuyu. Di ziyaar, di la delloo nuyu. Di nuyu képp koo xamante ni rek mu ngi déglu, topp suñu chaîne Ndokh TV.
Jërëjëf. Ñu ngi fii tey ci jumaay Cheikh Seydi Aboubacar, ñu bëggoon cursus jumaa ji, maanaam est-ce que mën nga ñu ci nettali benn xissa boo xamante ni nit ñi dañ koy bëgg?
Waa jumaa ji, jëlee nañu ci Sëñ Abdul Aziz Sy Al Amin. Nit ñu bëri xamuñu lu tax barab bii. Donte ay wax yu bëri ñu ngi ko ciy wax. Waaye ci gàttal, su ma lay wax ni la barab bii lu tax ñu taamu ko ak lu tax Cheikhul Khalifa tëdd fii, tànn la goo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànnal moom Cheikhul Khalifa. Sëñ Abdul Aziz Sy Al Amin dafa wax ni dafa am benn góor gu daan jóge, gu jug mës a jóge Saalum, ñëw ziar si sëñ Babacar Sy. Fekk fi ñeneen ñu ko ziar si tamit. Ku ci nekk yaa ngi joxe addiya. Te mu gëm sëñ Babacar loolu. Te yorul lu mu def ci poosam pour joxe ko addiya. Mu daal di dikk ba ci sëñ Babacar ne ko: "Ah, man de si bëggoon naa laa jox addiya, waaye sama poche dara nekku ci. Ma bëggoon nga sas ma dara, ma def ko muy addiya bi." Sëñ Babacar Sy daal di koy sas ci dog ci basmala. 12 000 basmala, mooy nga jàng bismillahi rahmaani rahim ba mat 12 000. Mu laaj sëñ Babacar fan lay defee 12 000 basmala yi. Sëñ Babacar Sy yebal ko ci baraak yi. Mu ànd ak sëñ Abdoul Aziz, mu yóbbu ko foofu. Bi muy def basmala, mu ni daal fu mu commencé rek sëñ Babacar Sy danaan tëlli ci néeg bi, fu mu commencé rek danaan tëlli ci néeg bi. Mu ni sëñ Babacar Sy: "Fii daal daa mel ni moom mënuma ko fee defe, ndax su ma commencé rek da ngay feeñ ci néeg bi." Mu bool ci la ko boole si góor gi ñuy wax Maas Siis. Maas Siis am fu mu ko wutal pour mu fay jàng basmala yi nag. Bi mu koy jàng ci biir, nee na dafa dema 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 dem ba si biir, nee na mu daal di gis benn mbaxane buur yooyu en or di jóge ci asamaan si di wàcc place de France. Ñu naan lii pour sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Nee na mu ni: "Ah," sëñ Babacar Sy ni: "Ah, Seydi Hadji Malick de daan na wax ni man Malick kañ laay dund ba juróomi nit jóge Cees ñëw seet si ma." Nee na ci la xamal ne dañu kon Cees dina mujj ci loxo sëñ Babacar Seydi Hadji Malick. Nee na bi muy def ba ci biir, mu daal di gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi mu ngi taxaw fii ñu denc sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Nee na foofu la yonent bi taxaw. Nee na ma génn, mu ni ma: "Demal wool ma sëñ Babacar." Mu góor gi doon def tarbiya bo xalwa boobu. Mun ko: "Demal wool ma sëñ Babacar Sy, yonent bi wax ko loolu." Nee na góor gi dem di ko si yonent bi, ne ko: "Dafa lëndëm, xaaral ma niital la." Nee na fi mu wëlbatikoo moom yonent bi jàkkaarloog taaxu sëñ Babacar Sy, mu leer naññi mel ni sayu bu leer. Nee na ma daal di yéeg ci kaw, fekk sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ni ko yonent bi moo lay woo. Nee na mu ñetti ñetteel escalier yi wàcc. Daal di wàcc ñëw fekk yonent bi fi mu taxaw. Ne yonent bi daal di dem beru ak moom nële, dem ba fi muy beru mooy fii nii ñu denc sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Foofu la ñu beru, wax li ñuy wax, wax li ñuy wax, sëñ Babacar Sy daal di yéegaat. Nee na góor gi ñëw nag ci sëñ Abdou, daal di koy nettali li mu gis ci bi muy jàng dog yi ko sëñ Babacar Sy joxoon. Sëñ Abdou ni ko: "Xanaa ñu dem wax ko sëñ Babacar Sy." Nee na sëñ Abdou nee na ma ànd ak moom. Ñu dem ba ci kaw, nee na ma wax ko sëñ Babacar Sy. Nee na bi ñu ko waxee, mu ni tekk, ni tekk, ni tekk, ni tekk, tekkaay gu yàgg goo xamante ni nii tontuwu leen dara. Sëñ Abdou nee na ma dem ba xam ne jaadootul, ma ni góor gi teg sama loxo ci kawam, ñu daal di jóg dem. Sëñ Babacar Sy nag xam ni fii mooy barabam, moo tax daan na wax jigéen ñi bu ñu tuur fii póotit, bu ñu fi tuur mbalit, bu ñu fi tuur dara. Woo soxna asukan ni ko: "Tereel jigéen ñi ñuy tuur fii mbalit ak ay póotit." Soxna asukan wax ko jigéen ñi. Bis sëñ Babacar Sy sëppu, gisaat ñu fiy tuur potit mi comme te tere woon na ko, mu woowaat soxna asu ni ko: "Xanaa waxuma leen woon ni leen fii bu ñu fi tuurati potit? Xanaa bëggu leen ma dëkkaale ak yéen dëkkaay ko sax dàkk?" Loolu mooy mu ngi doon junj ni fii la war a dëkkaale moom dëkk bu sax dàkk, ndax fii mooy barabam bi nga xamante ni moom la ñu tànn te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal ko ko. Soxna asu dàq ko. Moo tax si Seydi Hadji Malick, sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, keroog bu mu génnee àdduna, ñuy xalaat fu mu ko war a def, Ci la soxna Aïchatu Kan Asu Kan ne xanaa barab bi nit moomul sulusu alalam. Mu ñu ni ko aha kay. Mu ni kon fii barabam la, moo ko moomul, mën na génn ci sulusu alalam. Ci lañ ko denc fii dencaay bu jekk bi. Te boo xool bi ñu koy doog a denc fii ay zinc moo fi nekkoon. Sëñ Abdou dafa wax ni dafa am benn góor ku ñuy wax Alxaaj Mor Fall. Nee na da daan dafa mës a toog bis, nee na da daan gis ni bisu altine yu ne nit ñi dañuy ñëw Tiwaawan di ziar si sëñ Babacar Sy. Mu ni bii yoon moom dinaa ziar si sëñ Babacar Sy. Bi mu waxee naa ziar si sëñ Babacar Sy, gëj koo ziar, gëj koo wax, gëj koo def te defu ko. Ba bis rek mu gént sëñ Babacar Sy, mu ko xanaa waxoo woon ne di nga ma ziar si. Nee na góor gi daal di xëy di ziar si ni sëriñam. Kooku sëñ Babacar Sy nekkuloon sëriñam. Mu ni sëriñam: man de tey damaa bëgg a ziyaare ji sëñ Babacar Sy. Sëriñ ba ni ko ñun ñii de sax mooy suñu sëriñ. Waaw. Waaw, ndax muy boo demee ba doon alxutbu, fa ma wasala ila alxaq min alxalqi shay'un kainun ma kaana illa bi xukmi alqutbi wa tawliyatihi wa niyabati alxaq fi zalika.
Est-ce que
Kooku maqaama la, mooy maqaama boo demee ba am maqaama boobu mooy maqaamul qutb, mooy alfardu jaamia. Amul luy jóge ci Yàlla di ñëw si jaam yi, wala luy jóge si jaam yi di dem ci kaw, lu dul ba sa loxo lay jaar nga vérifier ko. Moo tax sëñ Babacar Sy daan na wax ni allahuma bu jógee ci suuf jëm ci kaw, balaa moo àgg man Babacar Si dinaa ko vérifier. Bu dee njariñ ci jaam yi ma bàyyi mu dem, bu dee du njariñ ci jaam yi ma téye ko, te Yàlla du ma wax pourquoi. Maqaama boobu la. Fa maa wasala ilal xalqi, amul luy wàcc jóge ci Yàlla jëm ci mbindeef yi, shay'un kaa'inun maa kaana illaa bi hukmil qutbi, lu dul ci loxoom lay nekk, moom mooy xool nu mu koy séddalee. Ndax moo tax Sidna Cheikh lu tax ñu wax ko almaxtuumu, bi ñu ko laajee dani alwaali alwaarisul axizu anil asli almushahidu lil maratibi al aarifi bi istihqaaqi li yuti kulla zi xaqin xaquhu. Mu ni ko lan mooy maxtuum? Mu ni alwaali mooy kii gérer mbir yépp, alwaaris ki donn yonent bi ak yonent yi, al axizu anil asli ki jële ci source ba, al mushahidu lil maratibil aarifi ki seen martaba nitu Yàlla yépp téye ko ci loxoom. Lu tax? Li yooti kulla zi xaqin xaqoo, ku ci nekk la nga tollool ci ay leer ak ay martaba, Cheikh moo koy tijji ci magasin bi di la ko jox. Cheikh ni ataani allahu miftaaxul qutbaaniya wa la yuzkaru wala yuta illa liman sabaqat fi ilmillahi annahu yasiru qutban. Caabi néeg bi nga xam ni ku ñu ubbil nga doon xutbu, Cheikh nee na sama loxo la nekk. Nee na du mën a jaamu Yàlla, mën a fàggu am yitte du la ko jox, Yàlla moo koy jagleel. Moo tax sëñ Babacar Sy daan wax ni defar nit ba mu yegg ci Yàlla ak tibb ci suuf si moom laa yemalee. Moo tax Muhyiddin Ibnu Arabi Alxaatimi ba mu géntee géntam googu, gént di dem di dem di dem ba maqaama yépp mu féete ko kaw, gént kaaba gi mu doon ay or ak jamaa, or ak jamaa, brique yi ba mu des ñaari brique boo xam te ne or ak jamaa la, mu dugg fa ñu tëj ko. Mu daal di koy laaj borom xam-xam yi mu booloon jamono yépp, ñu ne ko loolu li muy firi moom mooy yow yaay alqutbul maktuum. Mu jàpp ne mu wax ko nag la tëdd ba guddi benn baat yuux ko ni ko laysa laka ma zananta wa tamannayta innama huwa li waliyin yaa axiri fi axiri zaman laysa waliyun akramu inda Allahi minhu. Mu ni ko li nga jort muy maqaamu ma xutbu maktuum boobu di ko mébét, li nga gént du loolu de, loolu kii ñëw ci mujj jamono muy Seydina Cheikh, waliyu du toll ni moom ci Yàlla. Moo tax moom dugg gi mu duggoon ci néeg boobu jàpp ni moom mooy al maktum. Sëñ Babacar Sy ni ko xanaa xamul ni néeg ba Cheikh la, baytul wilaayati misbaax wa miftaaxu zalaami wa miftaaxul kunuusi wa xatmul kulli lil xiini. Sëñ Babacar Si nag ni moom am na ak yitteem ci yitte ruuxam ak jagle Yàlla ba àgg ci bunt ba fëgg haza ubayduka indal baabi yaqra'uhu wa laysa ya'lamu illa anta man xaahu. Ni koŋ koŋ Seydina Cheikh ni ko kan la? Mu ni ko haza ubayduka, Babacar Si la, indal baabi, fexe naa ba egsi ci bunt bi, yaqra'uhu di ko fëgg. Waaye nag li ci gën a neex mooy martabam ak fu mu jëm yore ko xam, wa laysa ya'lamu illa anta man xaahu. Lu tax? Ndax wa nuuru yaxshaahu. Moo tax kenn mënta xam borom bu ne kaare bi. Moo tax maqaama boobu nag alxaaj ma seen mbay mii waxoon na ma ni maqaama bi sëriñ Babacar Si amoon ba ni allahuma buy jóge ci suuf jëm ci Yàlla dinaa ko contrôler, su dee njariñ ci jaam yi ma bàyyi mu dem, su dul njariñ ci jaam yi ma téye. Nee na sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin bii lu njëkk muy génn àdduna yóbbaale na maqaama boobu.
Allahu akbar.
Kon gaynde gaynde rek lay jóg.
Wallahi alazim.
Loolu nag moo waral nag barab bii ñu denc ko fa. Mor Fall nag bi mu géntee loolu sëriñam ni ko ñun ñii sax mooy suñu sëriñ. Ci la nag toog altine mu taxaw ci tali bi di xaar oto, xaar xaar xaar, gisul oto. Mu daal di jékki-jékki bay découragé ñibbi, benn oto daw ba ci tànkam ni ko xanaa Tiwaawoon nga jëm? Mu ni ko lu xew Tiwaawoon? Mu ni ca dëj ba, ku faatu? Mu ni ko sëñ Babacar Si.
Mu ni ko duggal, mu dugg, mu ñëw wàccee ko. Nee na bi mu ñëwee muy gis sëñ ba sëriñ Cheikh ak sëñ Mansour joxante loxo naan nee leen alhamdulillah. Moom la Baye Mbaye ne keroog Seydi Mbaye si ba mu làqoo, Cheikh Tidiane dafa teew. Cheikh ni nañ dellu ni alhamdulillah, Yàlla mi xëy tànn Mbay si def ko xaws, Maodo doyloo ko ba xëy dénk Mbay si ñooñu kaw ak ñooñu suuf. Kon ñun li ñu war mooy ñu doyloo Seydi Mbay. La nekk sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Noonu la, loolu mooy cosaan bi nga xamante ni moo waral barab bii nga xamante ni moom la ñu ko denc tey. Ñu defoon ko ay zeng nag. Ndax sëñ Abdou nee na bi mu géntee dafa gént, sëñ Al Amin neen dafa gént, bi mu géntee sëñ Babacar Sy benn garabu daqaar boo xamante ni car yi dafa tàllalu ba kenn xamul fu mu jëm. Ñu teg fa benn chaise ci taatu daqaar gi, jël benn carnet teg ci kaw chaise bi. Nee na ñu jékki-jékki rek sëñ Babacar Sy ni tëll yëkkati carnet bi toog ci chaise bi ni aha, mag ñi dañ ma dénkoon seen liggéey, ma war a dem rendre leen compte. Ubbi carnet ba naan di commencé lim mag ñi: ana góor gi Atumaan Njaay? Mu ni moo ngi nii. Ana góor gi Mbàkke Si? Mu ni moo ngi nii. Ana góor gi? Am ñu ñu laaj, ñu ni néew fi. Sëñ Babacar Sy lemaat carnet bi, dem dugg ci ay zinc yu ñu wërale, ni yéen a ngi may dégg? Ñu ni ko waaw. Yéen a ngi may gis? Ñu ni ko déedéet. Mu ni dew ma fenn nag, damaa làqatu, maa ngi nii jàkkaarloog yéen. Moo waral ba mu génnee àdduna ñu dencoon ko ci zinc bi, mu dem ni meng te ni jonn jàkkaarloog ñépp. Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy ba mu génnee àdduna mu dajale ñoom Serigne Abdou ak Serigne Pape Malick ak ñëpp ni leen bu ngeen gëmee ni góor gi génn na àdduna mu génn ci yéen, kon nam doon faje aajo ba muy dund noonu la koy fajee ba mu génnee àdduna. Moom sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, Yàlla nañu Yàlla taas ci leeram.
Amiin yaa rabbal.
Yokk ci barkeem.
Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, tabaarakallaahu. Mooy comme ni ñu leen ko doon waxee, doomi gaynde gaynde rek la mën a doon. Oustaz Diène mooy baayam, nekk fii ñu tudde ko Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji, mu yaroo ci keppaaru Serigne Abdoul Aziz Al Amin, tabaarakallaahu, di borom xam-xam. Mbokk yi, li ñu leen indiloon, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, incha allahu rabbi nañ leen ko indilaat ci yeneen i jëmmi jamono. Mansour, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal sa fan, yokk xam-xam gi. Lan ngay tàggoo?
Waa, di la sant, di la gërëm, di wax yi tamit ki nga xamante ni mooy fexe ba fi nit ñi warul woon a jote ñu jote fa. Kon ñu ngi ñaanal Ndokh TV mu jëm kanam, ndax bu jëmee kanam doon njëriñu xadara bi, doon njëriñu diine ji, njëriñu lislaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.